Yeah. Yaa ma nigga, yaa ma nigga. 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 Ah. Ousseynou Oula Oliko visé asamaan. Cëpp rëpp fëgg ndànk dal sa buntu kër. Anda boy teg rap biir jamu sound. Rap bi sëgin demee bii du beneen jàpp indil ma tas tas ma door ko taf taf. Rappeuru rama si ti gàññe ñoro lantinoor. Jarul wax na jarul la ko man moo fi toog. Dajale samay MC pëndal fii ne naa fi toj. One two ni ku kepp microphone di rap. Wax ma lu tax loo yaakaar mu tas jàpp too ñu lay xas mel ni ku sëy ba tas ah. Gis naa ay kër gi romb naa fekk di ma cherché ah. Nga ne mënuma rap xaaloo ci yow la rek. Sa xol bu bon bi nga soppi wax ma loo ci doon ah. Ousseynou Oula Oliko visé asamaan yeah. Man la ki ngay bañ a tudd Twitch Oliko ah. Yu sa samaan jox la timbu dof li dof li koor yow la gang bi westale west ak ay cambriolé yeta sa rappeur pare pour diriger ah. Baalu ma kenn ak si ku ma ko sekk ak man ku ma romb faj baay ci biiru ni gës rap bi tàpp sa gaat moo suul sa old school diriger diriger bani koparaat imer yee naan ma sangara te duma fi gaaw mer sama xol a fees moo tax ma duma ñu doon gaaw mer ah. Diriger yenn MC yu fi doon diriger ñi simbi leen ah. Boy, est-ce que d'accord ngeen?